Lu asalaamaaleykum fu waay mën a ne, maa ngi lay nuyu di la ziyaara, di ziyaara Yacine Demba. Na ku ma woo ca Màkka naa ma tey da namm nga Yacine Demba, ma ne ko waaw, ma ngoog de. Moom daal ziyaar nañu ñëpp, ñaanal nañu ñëpp jàmm, di leen wax ni leen ñëw nañ ci yor yoru Sayyiduna Muhammad alayhi salaatu wasalaam.
Mer ci mbir moo xam ni Yàlla da ko mer, Moustapha mer ko mook saabaam ya Yàlla.
Mook saabaam ya Yàllaawu. Soo àndeeg yonent bi rek da ngay xam ni ànd nga ak rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, nga roy jikkoom ya, mel ni kookee di Moustapha alayhi salaatu wasalaam.
Mer ca mook saabaam ya Yàlla. Sayyiduna Muhammad su daa bég da daa bég ci mbir moo xam ni Yàlla da caa bég, Moustapha bég ca mook saabaam ya.
Yacine Demba, sa waaja nuyu na la, sallallahu alayhi wa sallam. Waajangoog borom Makka ak Medine, borom Minam ak Saam, bàyyi Faatumatu bintu Rasul, Ibrahima, Qasim, Roqaya ak Umu Kalsum, sa waaja nuyu na la. Cey joojo waay, la ilaha illallah, cey jooju samañ samañ, la ilaha illallah, jooju waay. Moustapha rek la, rasulillahi rek la, sallallahu alayhi wa sallam. Boo fa demee ba gis sam-sam ja la ñu koy baare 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 baare, nga xam ne dañoo teg ay barrière fu ne, wet gu ne ñu teg fay barrière, da ngay xam ni gars yi ñoo bëgg waa ji bu ñu ubbee ba gaa yi fëq. Kooku rek a mën a am loolu, alayhi salaatu wa salaam. Ndeysaan, waa jàngoogu. Alhamdulilahi rabbil alamin. Yaasin, ginnaaw dem nañu ba ñëw, bi ñuy dem tàggu nañ la ni la ñoo ngay dem umratu, ñoo ngay dem ca umra ba di defi sunu umra, waaye nag doon yóbbu ay nit ñu dem di umra ji, incha Allah. Waajal koor gi nag, ndax tàmbali nañ ko te duñ ko bàyyi. Ki am na almet léegi, àll bi leer léegi, ñëpp dem Màkka. Te ci yombal gu yomb laa koy defee. Yàlla na Yàlla dolli ndam, barke Sayyiduna Muhammad. Dem nañu itam ca suuf sa nga xam ne sunu borom nee na suuf sa àddina moo ci gën, mooy Makkatal Mukarram, Umul Xuraa moomee nga xam ne mooy ndey dëkk yi, mooy ndey suuf si. Sunu borom nee na foofa rek laa am, awma feneen. Dem nañ ba ca barab boobee. Ndeysaan, siyaar nañu, wër nañu Kaaba ga, tawaaf nañu ay yoon yoon. Saa yu ñu fa duggee rek tawaaf nañu. Ndeysaan, ñaanal doomu aadama yëpp, Yàlla defal leen jàmmi àddina ak jàmmi àllaaxira. Ñaan ni Yàlla aare nag Kaaba ga kera ba ko Abraha di toj si, Yàlla na ko aare Sénégal ba dara du fi yàqu. Loolu ñaan nañ ko, loolu ñaan nañ ko, ndax nag fi ne ñaan dong fi des nag moo fi sës. Tabaarakallaahu. Yaasin, xam naa ni tey moom dama xaw a bari tuuti ay ñu may jël. Defe naa ñetti nit ñoo xam ni ay bis yu am solo yu ñu war a def, incha Allahu taala daanu ci ñëw léegi ci kàttanu Yàlla ngir man cee ànd. Waaye nag maa ngi sant bu baax a baax a baax sama gaañ yi nga xam ni ñoo ma yab bi may ñëwit, ñoo ma ganale. Am na ñu ñëwagut nag, xam naa dañuy xaar ba yaram wi xaw, ndax fan di damaa xaw a libbat. Màkk ku fa jógee di nga libbat. Waaye di ñaanal mboolem waa rajo bi, kilifa yi, Alaaji Asan Gueye. Nit daf maa woo ca Màkka, jëf ju réyti ju mu jëfati ci moom. Kooko woo ma ci pet ni ma dimbali ma nga santal ma ko, ñaanalal ma ko Yàlla. Gis nga lu baax nag bonuto annoncé, lu baax bonuto annoncé, bonuto wax ba ñëpp dégg ko. Waaw, lu bon moo garaaw di ko wax, waaye lu baax fu ko waay defee rek wax ko. Waaw, parce que dana malaaka yi bind xam nañ ko, waaye dana tax nit ñu baax ñi gën a ñaanal kooko. Alaaji Asan nañ ko ñaanal. Ajaa Binta, xam nga ko, Binta bu commercial, Binta Gueye moo ma ne jëf ji ma jëfal day ke Rasulullah nee na ma Asan daal mënu ma ko fay. Mais ah waa baax na, ñëppay sant, ñëppay ñëw ci man de, ñi mënut a wax ñëpp dañ ñëw ñu jaga santal ma Asan, parce que jëf jaar rëy. Kera Mbay Fall damaa gàttandu ba may dem, ñi ma boo demee ci rajo bi ñaanal ma, ñaanal ma Asan. Man ko am naa man bu ma jógee Màkka rek may waaj pour sant ci Asan, Binta daj, Binta woo ma di ma dimbali ma santal ma Asan Gueye, ndax kere bi ñu jaaree fii ba toj otoom bi, beneen nopp yëgul loola. Daa daal di woote rek ne nañ ko ko defaral, jël alal ju bari def ca ba pare naan ko nag bu mu siiw. Binta ni ko man munumaa wax, man kat munumaa jëf, wax rek laa man, waaye dinaa woo ku ma mën a waxal mu waxal la. Kon Assane Gueye, yal na Yàlla dolli lay ndam, barke Yonent bi. Sama waaji Alaaji Mara Dieng, du ma la fàtte, na mën naa la nag, sama waaji, na mën naa la trop. Ngan gi yow laa ko séddee. Waaw, ngan gi moom yow laa ko séddee, Dieng.
Ku neewi puurel.
Yàlla Yàlla dolli ndam ci moom ci barke Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Kon xëy na Yaasin, ma dem rek jéem a seeti gaaña, ñu xool Alaaji Mbay doon de te ñëw.
Njol Makka yaa leen gën.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Hawa kulla majdin lil wara wa jalalatin, hawa kulla majdin lil wara wa jalalatin, wa jaa bi ayatin mahat kulla qaalatin, faman sakka fiihi fa huwa xilfu dalalatin, afi lxaqi sakkum ba'da alfi dalalatin, taqaddamaha dikrun mada dahri yuqra'u. Kooku mooy Sayyidina Muhammad Rasulullah. Mooy liir boo xam ni ñi gën a jige Yàlla ñëpp, Yàlla missionné leen ñuy 124 000 yonent, kenn ku ci nekk joxe nga sa message ci liir bi, ngénte sa wàll te juddoogul. Ba mu juddoo ñi koy ngénte ngi koy ngénte, ba mu faatoo ñu ngi koy dëj. Ngénte yi jeexagul, dëj yi raafagul. Kooku mooy Sayyiduna Muhammad Rasulullah. Ñi ko jëkk ngénte ñooy yonent yi borom am seeni maamadat fatratu min rusuli illa basharat qawmaha bikal anbiya.
Anbiya u ma ñëw nag ci ñi ñu war a jël. Ma dem ba Kañ Moor, dëkk ba nga xam ne sama xarit ba la Salaaji Sëriñ Jim Njaay mu baax ma nga xam ne tabaarakallaa wula war na lool ci man. Tabaarakallaa, ma jóge fii dem ba seeti ko ci Kañ Moor. Xam nga nag njabootam ku baax gi nga xam ne ñoo fi nekk, Alaaji sëñ Ablaye Ndiaye di xalifaam, waaye nag Alaaji Abdou Aziz Diaw sama jaam boobu nga xam ni moom lay yónni naa ko demal ma ca xalifa ba sëñ Ablaye. Tabaarakallaa, mu wax muy ku woyof te doonu baay ba ci baatin, doonu baay ba lool macha Allah, ci yar, ci teggin, ci njàng, ci xam-xam, ci baatin. Bis bi ñu koy defal ma bëgg koo jël. Salaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
Waa Alaaji sëñ Ablaye.
Barakallahu fekk.
Maa ngi lay siyaar bu baax a baax a baax a baax.
Alhamdulilah, yal na Yàlla nangu ziar bi.
Na ngeen def naka waa Kañ Moor?
Ñëpp a ngi fi, ñu ngi si jàmm, ñu ngi si jàmm bu baax, alhamdulilah.
Yéen a ngi waaj bis bi, kañ lay ak nan ngeen koy defee?
Incha Allah ñu ngi waaj bis bi. Ni ki suba, gannaaw suba la. Ni ki suba ci samedi bi la.
Waaw.
4 mars incha Allahu. Muy bis boo xam ne bisu lislaam la. Di wax rek li Yàlla wax ci Alquran. Yaa ayyuha alladina amanu stajibu lillahi wa lirrasuli ida daakum lima yuhyikum. Yéen gaa ñu gëm Yàlla ñi, buñ la ñu woowee ci loo xam ne dafay dundalal, ñu ngeen uyu si. Ñu ngi oo mboolem jullit yi, ci jiital suñu kilifa, di ko nuyu, di ko ziyaara, di al xalifa Cheikh Mahamadul Mahi Ibrahim Niass. Di ko oo ci bis bi, di ko wax ne ko bis bi sa bis la. Di ci oo tamit al xalifa Cheikh Babacar Serigne Mansour Sy, di ko wax bis bi sa bis la. Di fi ci woo Serigne Mountakha Mbacké ak mboolem xalifa yi nekk ci réew mi. Ñu ngi leen di oo ci bis boobu. Ni ki suba incha Allahu 4 mars.
Programme bi nan lay tëddee?
Waaw, incha Allah, waaw, moom bis bi tey dinañ am xadara ci jumaa ji fii incha Allahu. Mbooleem njaboot gi nekk fii nii ci moo xam murid beeg jaan beeg ñëpp. Ñëpp dinañ dajee fàttalante ci Yàlla. Ñu waxtaan ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngir waajal suba. Bu ñu xëyee suba tamit dinañ jàng ay kaamil ci suba si. Ñaanal mag yi ñi dellu. Ñaanal réew mi, ñaanal njiitu réew mi. Yàlla defal leen jàmm, réew mi Yàlla def ci jàmm, def ci barke ak naataange. Incha Allah bu ñu demee ba ci midi yooyu ñuy ziyaare daal di ziyaare si.
Ba ci ngoon bi ñu doog a am benn conférence bi nga xam ne doomu Cheikh Ibrahim Niass radiallahu anhu moo koy def. Di Cheikh Mounhamina Ibrahim Niass mooy def conférence bi. Bu conférence bi jeexee, cérémonie officielle bi daal di tàmbali. Ñu waxtaan ak waa nguur gi, dénkanteeg ñoom, ñaare lañ jàmm, ñaare lañ barke, liggéey bii ñu somb, Yàlla may leen ci ndam. Ba lépp luñ ci bëggee, Yàlla may leen ci ndam ci loolu.
Incha Allah.
Ñu daal di dellu ba guddeeg jàmm, incha Allahu. Ñëw ci bis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, guddeeg yonent bi. Waxtaanee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Macha Allah.
Bis la boo xamante ni tamit kenn amul ci tur ku dul yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Moom lañ ko parrainé, moom lañ ko tuddee. Lépp lu ciy xew, yonent bi rek moo ko moom.
Macha Allah.
Barakallahu Seck.
Jërëjëf sëñ Ablaye, kon xam naa ni moom ñaanal nu Yàlla ndax nu mën a teew rek.
Alhamdulillah. Ñu ngi lay ñaanal Yàlla bu baax.
Incha Allah.
Seck.
Ndax sëñ bi moom sama Sama sëriñ la woon, sama xarit la woon.
Kontaan nañ bu baax.
Bu Musaa ñëw Dakar danaan Mansour wool ma Njaga.
Dëgg dëgg la, wax nga dëgg.
Ndeysaan, ndeysaan, tey.
Yéen tamit ñu baax ngeen.
Jërëjëf.
Ñu ngi ñaanal sëñ directeur boobu. Ci mooy Youssou Ndour.
Waaw.
Ñu ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla guddal fanam. Liggéey bi muy liggéey ci Sénégal, ñëpp mu koy gis. Yàlla dooleel ko bu baax a baax ba lépp lu mu bëgg a def ci Sénégal bi, Yàlla may ko ci ndam. Yow Sidi Oustaz, ñu ngi lay ziyaare bu baax, di la ñaanal Yàlla, ndax bu taxutoon ak yow duñu am lii.
Macha Allah.
Yàlla yokk la ci zahir ak ci baatin.
Jërëjëf, jërëjëf.
Barakallahu fiikum, jërëjëf Seck.
Waa kay, jërëjëf sëñ Ablaye Ndiaye bu sëñ Jim Ndiaye ca Kaymoor. Tabaarkallaahu, moom ngeen dégg noonu kàddoom. Moom daf ni ay xilaafaak ay xalifaak doon kile ndaw la, waaye yooyu ñoru ko. Li ko ñor mooy liggéeyal li fi bàyyam bàyyi, mu taxawee ko, fexe ba njàngum daara maak njàngum alxuraan maak lépp rek, mu fexe ba taxawee ko bis yi mu fi bàyyi woon, muy bisu Sayyiduna Muhammad ba. Sëñ Jim Ndiaye, kenn ku ne xamal na ko nag ci la ko Yàlla defoon, na ko Yàlla defoon. Yàlla na ko Yàlla sotti ci doomam ji nga xam ni moom moo fi ne, macha Allah.
Njol Makka yaa leen gën. Maxuutum bi xifdillahi fi kulli hayatin, fa fi xaali ilaadin wa fi xaali nashatin, falamma intaha ba'san umidda bi jur'atin adalla riqaab almushrikina bi waqatin yonen bi duluuhum min zuhuriha laysa
Njol Makka yaa leen gën.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Tabaraka rabbun amana bi ibadihi wa ahda ilayna rahmatan min samaa'i.
Rahmatan min sama yi, yonent Yàlla Muhammad a ngi noonu, alayhi salaatu wasalaam. Xaaral ñu xoolaat sunu keneen, incha Allahu taala, ba xam moom itam kan la, ñu àndandoog moom.
Xayra jazaa'ihi fa asaruhu anwaaruha tataballaju.
Njol Makka yaa leen gën. Sallallahu alayhi wa sallam. Taraqaa yoneen yéeg na.
Yoneen yéeg na, ma àndandoo ak kenn moom itam. Asalaamaaleykum sëñ Makumba Ñang.
Waaw, waaleykum salaam.
Maa ngi lay ziar, Ñang.
Al oustaz Alaaji Njaga Sekk.
Defe naa ni yaa ngi waajal bis bi nga xam ni suba nga ko war a def fu ci Medina Seng Seng.
Waaw, noo ngi waaj bu baax, Seck Alaaji.
Incha Allah.
Maanaam bis bi nag ni mu demee rek mooy dañuy def tàkkusaan yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ndax xam nga ku ne xam ne ni Serigne Macoumba Niang jànkatu xasaayid, bu wootee war naa woote ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax ñun su sallallahu alayhi wa sallam moo nu defal lépp. Waaw, tagg yonent bi ci lañ amee lépp, moo tax ñu woote fii ci Medina tàkkusaan yonent bi. Rue 20, rue 23 angle 22. Di ci woo nag mbooleem jullit yëpp nag. Waaye nag di ñaanal Serigne Mountakha Mbacké, xalif général, Yàlla guddal fanam, Yàlla yàggal ko ci sunu kanam, barke bi Rasulillah. Ku ne xam ne Serigne Mountakha moom diine yi Sénégal gépp amee nañ ko njukkal, amee nañ ko ak cant. Ñoo ngi ñaan Yàlla guddal fanam, defal ko Serigne Babacar Sy Mansour, xalif général de Tidiane, di ñaan Yàlla guddal fanam. Waaye daal maa ngi woote ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ma bëgg jullit yëpp ñëw fii rue 23 angle 22 bu subaa, insha Allahu rabbi. Dañ ko yendoo, waaye nag bu mu jullee timis ba noppi nag la La jàng yi commencé. Ma ci woo nabiyeen yëpp nag. Maa ngi ci woo ñëpp. Nga xam ne nag bis bi dafa am ñun ciy ñaanal. Ndax suñu borom dafa def ni fii ma nekk ci kër gi am fi soxna ñu samay goro. Nekk ko fee, nekk foo ak man. Nekkin mu rafet. Ku demee ni ki Alaaji Naar Mbay. Alaaji Naar Mbay ku ne xam na ko fii ci Ndakaaru.
Suñu nijaay.
Mu bëggoon Serigne Touba loolu, bëgg yonent bi. Daan ànd ak Alaaji bu Saaxo ak mag ñi fi nekkoon ñëpp, ak Ameth Diène ak mag ñi nekkoon fii Medina. Alaaji Naar Mbay ku ne xam na ko. Waaye dama koy ñaanal ci bis bi, di ko rendre hommage ak Alaaji Sidi Faye, Sidi Faye xasaayit mi nga xam ne moom mooy soxna, ak Alaaji Moussa Faye. Waaye nag Alaaji Weeseng Faye, Weeseng Faye mi nga xam ne Ndakaaru xam nañ ko, muy bëj jëloo Ndakaaru jóge fii, moo ko rakam Caas Faye laa leen, ñoom ñëpp laay ñaanal, ak Alaaji Tamsir Fall ma defal ku ne xamoon na ko fii ci Ndakaaru. Ñooñu la ñuy ñaanal. Waaye Alaaji Maas Mbeng.
Waaw.
Alaaji Maas Mbeng.
Waaw.
Bu mbot.
Bu frère Zini.
Frère Zini. Ku ne xam na ko. Ni mu demee woon ci diini ji. Moom nag dañ ko rendre hommage boo xam ne ñaanal ko Yàlla, Yàlla yokk ay leer. Ndax Alaaji Maas daf ma bëggoon.
Xam naa Alaaji Yves Diagne a ngi lay dégg.
Alaaji Yves Diagne dana ko dégg.
Mu baax bi ak a baax.
Ak Alaaji Samba Camara.
Ndeysaan.
Ñooñu danañ ko dégg ak Abdoulaye Diop Makhtar, ñoom ñëpp. Ay wala leen di ay mbokkam.
Tarkalla.
May woon nag Marie Père Faye.
Ñëpp rek.
Soxnaam su baax Ñëpp di woo ñëpp rek.
yow daal ñëpp rek. Tabarkalla.
Waaye nag ku ne xam ne man Louga laa dëkk.
Incha Allah.
Waa kër Amadou Makhourédia Diop ca Louga.
Waaw.
Maa ngi leen di woo, fàttewuma leen.
Jeex na.
Waaye nag bis bi le maire Bamba Fall. Le maire Bamba Fall, maire Médina.
Incha Allah.
Waaw, ak Birima Mangara, ñoom ñëpp rek laa woo.
Yow daal ñëpp rek Alaaji, ba suba ak jàmm. Ba suba ak jàmm incha Allah.
Waaye nag soxna Momi Kebe.
Waaw. Waaw.
Soxna Momi Kebe jàmbaar ji. Ak am sëñ Abdoulaye Tage.
Waaw.
Ñooñu nga xam ne dañ maa jàppale nag.
Ñëpp rek.
Sëñ Tuubaa lool. Waaye woo naa ñëpp daal.
Jërëjëf.
Maa ngi leen di woo fii ci Medina.
Ok, jërëjëf sëñ Makumba Ñang, incha Allah ci ka ba suba ak jàmm ca bis ba.
Isra fa ahlan bi samsin bayna badrayni fi jawi taraqa njol Makka yaa leen gën taraqa yoneen yéeg na ni tuut. Jibril ni ko wàccal, mu ni ko fii mooy fan? Mu ni ko fii mooy baytu laxma, fii fi la Iisaa ibnu Maryam juddoo, yaayam xëy yenu póotam ñëw ci dex gi fóot, fekk Jibril mu taxaw. Jibril ak yor benn flacon pikiir boobu ci la Yàlla def Iisaa ibnu Maryam, ndeysaan Yàllaa ko wax.
Waaw kay, ma ngi noonu. Tey moom xam naa ni bis yi xaw na këfin. Waaw, tabarkalla, maa ngi ñëw nag ci sunu bis nag ci kanam incha Allah. Asalaamaaleykum.
Allo, waaleykum salaam wa rahmatullah.
Waaw, sang bi, maa ngi lay siyaar, Kunta Sidi.
Waaw, Seck.
Sëñ am sa si Kunta.
Kunta Seck, jàmm rek kay.
Maa ngi lay siyaar. Yéen itam yéen a ngi waajal bisu Njaasaan boobu di bisu maam bu Mouhamed.
Wallaahi wallaahi.
Kañ lay doon?
Macha Allah, bis bi mi ngi war a nekk le 7 mars. Ginnaaw bi ñu leen nuyoo, ziar la. Ziar mbokki rajo bi yëpp fa tabarakallah. Ziar itam mbokki Sénégal yëpp ci bis bi nga xam ne lañu dëgmal, muy nisfu Shaaban. Ñuy ciy fàttaliku sunu maam borom Ndiassane Cheikh bu Mouhamed Kounta. Ren war a nekk 109 bi, muy 109e édition. Yàlla dafa def nag benn saan la, waaye mën nañoo wax ni ñaari teraanga la jur wala ñaari xéwal. Ndaxte bis la buñ ko ciy fàttaliku moom. Waaye bis la it boo xam ni moom moo tombe ak nisfu Shaaban. Xam ni Imaam Ali karamallahu wajhahu wax na ni màggal bis boobu, ku ko def am nga yoolu ku jaamu Yàlla ñaari ati Yàlla. Cheikh Abdou Khadir Jilaani itam jàngale ci ni bis ba ku taxaw def ca 100 rakka, rakka bu ne nga def ci 10 ixlaas. Boo paree nga xam ni da ngay am 1000 ixlaas, qul huwallahu ahad. Nee na sunu borom subhanahu wa taala defal na la yool woo xam ni dana la ca xool juróom-ñaari xool, te xool bu mu la ca xool aajo la cay faj. Loolu nag yiwu àdduna ak yiwu àllaaxira la. Cheikh Bou Kounta nag daan ñuy dajaleel bis boobu noonu mu nekk benn bis.
Incha Allah, le 7.
Incha Allah mu war a nekk le 7 mars.
Dafay am ay jàngkat wala nan ngeen koy defee programme bi?
Waaw, programme bi ba bisu Chaban feeñe, weeru Chaban ba mu feeñe, lan tàmbale di def ay kaamil Quran fépp foo xam ne rek daara al Quran aju ci kër gi mi ngi fa. Ñu ciy jàng kaamil. Bu ñu demee nag ba ci bis bi, ci la ñuy dajale kaamil yooyu nag daal di jàng ñaan bi ñaanal ci Sénégal yëpp nag ak àdduna. Yàlla wàccee fi jàmm, wàcce fi xéewal, wàcce fi dal.
Macha Allah.
Ndax tension yi mën a dal fa tabarakallah ci bépp wet.
Tabarkalla.
Suñ ca jógee nag ci kaamil yooyu, dana am waxtaan mu am solo boo xam ne des na ko def ci dundam ak jàngale moom Cheikh bu Mohamed Kunta ak njàngaleem. Suñ ca paree dem ba ngoon, cheikh bi di xalifa bi dina ànd ak njaboot gi yëpp nag dem ziyaare rawdu maam Cheikh bu Mohamed Kunta.
Ndeysaan.
Suñu fa jógee nag dem dal nag ci cérémonie officielle bi.
Incha Allah.
Mu ci woon nag mboole kilifa diine, waaye nag di ci xaar autorité étatique yi nga xam ne ñoom lañ bokkal tam réew mi.
Macha Allah.
Incha Allah buñ ca paree nag guddi gi, ñu daal di jàng ñaanu Chaban bi à partir de 23 heures. Suñu ca paree dana tam am ay asgar yoo xam ne ak ay max yoo xam ne danañ ko fa def, ak tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam, wax ñu itam bind ak njàngale Cheikh bu Mohamed Kunta ak magi Kunta yi.
Tabarkalla.
Buñ ca paree nag, bu ñu demee ba fajar gi incha allahu rabbi, ñu dem nag bàq ya ca sëg yu mag ya, ñaanal ña nga xam ne ñoom ñoo fa tëdd, ñaanal way dawlu yu tëdd fu ñu mën a tëdd ci àdduna rek tey jullit.
Macha Allah.
Njëggal ak yërmande, ñaanalante ba déwén incha allahu rabbi.
Incha Allah 14h30 15h dina gën a yaatu, ndox ñoo ngi ciy ànd ak Cheikh Ahmed Tidiane Aydara mu waxtaan ci mag moomu di maam Cheikh bu Mouhamed.
Incha allah rabbi. Jërëjëf.
Waa kay sëñ am sa jërëjëf, di ko wax rek sama yaay soxna Ami Ndiaye ak yaa Mari ak njabootu yaa Munni Aydara Kunta yëpp, tabaarkallaa ñu mën koo teewe. Daouda mi nekk foofu, Cheikh bu Kunta, Cheikh bu Diop, maa ngi la ciy ziyaara. Xaaral ma xool nag Yacine Demba, xam nga dañoo am bis nag, dañoo am bis tey jii, waa Futurs Médias dañoo am bis. Waaw, xam naa nanguwul woon a wax, dama ne woon naa ko waxal, ma ni ko déedéet, xaaral rek. Muy kan? Maawa Cissé. Xam nga Maawa moom beneen affaire la ci noonu. Waa mbaax gaak jikko jaak yiw gaak ñëpp am, ñëpp ñëpp am ko, te loolu moo gën a jafe, am ñëpp ñëpp am la. Moo tax ma jéem koo jël ni ko faaw nga wax tey, faaw nga wax, parce que yaa woote bis na ku woote da ngay wax. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah, Alaaji Njaga.
Sama waajaa ngoog.
Maa ngi lay ziar.
Borom 4-4 ba. Yacine Demba, première direct bi TFM jëkk a def Touba.
Ndeysaan.
Maa aussi ci kaw 4-4 la ma teg. Amuñu, maanaam amuñu podium. Mu ni ma jàngkaay ma ñëw, mu ni ma yéegal ci kaw 4-4 bi, ma yéeg, mu teg ci sees ni ma toogal.
Bilaay.
Barke Rasulullah, lu kenn musul gis.
Wallaay, loolu 2011 la.
Yooyu loolu kenn musu koo gis.
Wallaay.
Gaay naa waaw waaw waaw, seen plateau bi rafet gi mu rafet rek, dem 4-4 la ma teg. Waaw, maa ngi lay ziar Maawa.
Maa ngi lay ziar Alaaji Njaga, di ziar waa Futurs Médias yëpp.
Ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan.
Di ziar mboolum jullit.
Ndeysaan, ndeysaan.
Na nga def, yaa ngi ci jàmm?
Yaa ngi waajal sunu bis bi.
Waaw, tey la àjjuma 3 mars incha allah rabi, Sorano.
Sorano nga koy defee.
Waaw, muy guddi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Moom nu ñu mel rek moom la.
Ndeysaan, ndeysaan.
Moo tax ma organiser ko Sorano. Ànd ci ak Papa Kara.
Papa Kara.
Waaw, di ci sargal na sëñ Ahmad Jadid Kara, mooy doomu sëñ Modou Kara.
Sëñ Ahmad, ndeysaan.
Waaw, sëñ Ahmad Jadid moom lañ ciy sargal, ndax moom waaw Yàlla dafa dogal moom ak Papa Kara Yàlla da leen boole daal.
Ndeysaan, ndeysaan.
Waaw, di ci woo mboolem jullit nag. Waaw.
Tabarkallaahu.
Incha Allah.
Ban waxtu lay door?
Ñu ngi mise en place bi 18h30 la.
Waaw.
20h incha allahu rabbi ñu commencé bu soobee Yàlla, au plus tard minuit ñëpp pare.
Macha Allah, macha Allah.
Bu soobee Yàlla.
Jërëjëf, xam naa nu waaj ko rek.
Waaw, kontaan naa trop, di ci nuyu Mara Dieng nag, sama kilifa.
Sunu waajoo
Di ko ziar bu baax a baax a baax a baax.
Kooku mooy sunu waay nag, dëgg dëgg nag. vraiment.
Waaw, wax dëgg Yàlla kontaan naa trop, di woo waa Futurs Médias yëpp.
Maanaam Mara.
Waaw.
Day nit koo xamee ne ko ñëpp a ko am ci kër gi, mu am ñëpp.
Wallaahi dëgg la.
Waaw, day nit ku baax koo xam ne loo foo jëlee sa problème, boo ñëwee mën la du problème, grawul.
Waaw, macha Allah.
Waaw, yal na ko Yàlla dolli ndam.
Amiin, yow tamit Yàlla defal xéwal, defal ko ñëpp incha Allah.
Yow sama xarit nga, yow sama xarit nga, da ngaa baax.
Kontaan naa Alaaji.
Jërëjëf. Waaw kay, ma ngi noonu Maawa Cissé, tabaarakallaahu, gis nga ko muy sant Mara Dieng. Kon sama cant gi dëgg la, Assane Gueye ak ñëpp a ngi may fekk ci cant gi fi ne nii. Adja Binta moom nee na ma fi ne nii bu mënoon a am ay rajo takk ko di waxal Alaaji Assane dinaa ko def. Ma ne ko ah, mu ni ma noo njaga, jëf ji daf maa bett, rëy ci man rëyaay woo xam ne mu ni ma Assane jikko maanaam jëmmam jim ñu mayoon rek, nga xam ne modeste gi mu modeste doyoon na man, jàppat naa ni foofu doy naa yem. Waaye jëf ji ma jëfal, ma ne ko ah, mu ni ma Alaaji Njaga santal ma ko. Ma ne ko Binta dinaa ko sant ba nga kontaan. Alaaji Assane noonu la mel, Yàlla na Yàlla fay la yow Binta. Yow itam nit ku baax nga, parce que ba nga fi nekkee tey musoo fi zéro faute, musoo fee def dara lu ñaaw, musoo ko fee wax. Te mbiri xaalis ci la ne, dama daan wax jee rek, dafa am loo xam ne boo ca nekkee taq ca dalay gaaw a dal, waaye boo fa nekkee lu yàgg Kenn musulaa dégg ci lu dul teg ko ci yoon. Yàlla na Yàlla fay la yiw. Tabaarkalla, xam naa dana ko dégg ci bureau bu ma dëppee nag fa laay jaar. Man ci bureau yi laay jaar.
Muhammadu Rasulullah.
Waaw kay, di àndandoo ak yéen nag, ubbi leen téléphone bi, gaa ñi mën a siyaare ci 88 628 14 14. Moustapha Mbaye a ngi noonu, tabaarakallaahu, sallallahu alayhi wa sallam. Ku bëgg a dugg mën nga jaar ci 88 628 14 14, ñu siyaarante nag. Xam ni demalan naa leen ca waaja muy Muhammadu Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Ndeysaan, ruqiyatul anbiya. Di ci ziyaara bu baax waa kër Baye Serigne Ahmadou Ba, maa ngi leen di ziyaar bu baax a baax, muy sama xarit ba directeur Manar, maa ngi lay ziyaar Ibrahima Lalla ak sama xarit soxna Adja Lika, maître Lika Ba bu Baye Serigne Ahmadou Ba, xaritub Serigne Abdou Lahad Ba. Soxna Maymunatu Mbàkke nee na ma moom sëñ Blaat, nee na ma waa del wax loolu, del wax waaw xarit booy waxati Baye Serigne, del wax xaritub Cheikh Abdou Lahad Ba. Baye Serigne maa ngi lay ziyaar ndeysaan. Waaw waaw, cey jooju waay. Moo jara way di keneen koo way rek yàq nga sa way. 88 628 14 14, Moustapha ma ñëw. Asalaamaaleykum. Waaw, kooku de dem na. Sallallahu alayhi wa sallam. Ndeysaan. Linnaati. Ndeysaan. Waay waay, Moussa Mbaye mën a woy waay. Di ci ziyaar Serigne Makhtar Ngom sopp nabi sallallahu alayhi wa sallam, ak a bëgg yonent bi. Ndeysaan. Cheikh Diop Thiès, duma la fàtte, moom Serigne Cheikh Ahmed Tidiane. Kenn du moom. Cheikh Diop waay, Yacine Demba. Noonu la laa jàkkaarloog moom rek. Dox bi ma génnee Babou Salaam, génn ci bunt bi, jàkkaarloog bàq yee, wëlbati ko jàkkaarloog yonent bi, di ko kañ. Naa ne dañ ma doon reetaan, ma naa ko kenn du yow. Barke Rasulullahi. Naa ko Yàlla mii ma jàkkaarlool xam na ni lii may wax dëgg la. Kenn du yow, kenn du yow. Di ko joxoñ rek. Ah waaw, gars yi ginnaaw bu ñu nekkee seen biir dañ koy wax li leen neex. Man yonent bee ma saf, ma jàkkaarloog moom rek, di ko bàkk rek, di ko bàkk rek. Waaw waaw, ndeysaan, cey jooju waay. Waaw waaw. Barke Rasulullahi. Safa ak a neex a way. 88 628 14 14, mbokk mi aksil. Salaamaaleykum. Asalaamaaleykum. Waa Ndar yëpp duma leen fàtte, Ndey Faatu Ñang bu Alaaji Ablaay Ñang, maa ngi lay jox siyaar bi nga siyaaram ma waa Ndar yëpp, di leen ñaanal Yàlla. Waa Mbuur itam, sama yaay Adja Ayda Xulle duma ko fàtte, di ziyaara sëñ Modou Xulle, sa frère boobu, ak sax soxnaam sa yaay Jàllo, maa ngi lay ziyaar bu baax a baax a baax a baax a baax, di ko ñaanal moom itam mboolem koo xam ne rek yaa ngay foofu ci kër Alaaji Modou Xulle, Adja Fat Jàllo mu Alaaji Modou Xulle, duma ko fàtte. Waaw kay, xaaral ma jël kii te ñëwaat ci Baye Maysa Mbuub. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Waaw, ku baax.
Ak Njaga.
Waaw, kooku.
Maa ngi lay ziyaara, di la nuyu, di la bëgge.
Alhamdulilah, kooku.
Mouhamadou Fall Pall.
Modou Fall Paal.
Fallou Baye Rawxaan, wallaahi.
Maa ngi lay siyaar bu baax.
Na nga def waay Seck?
Sant naa Yàlla de.
Ñu ngi lay bëggee di la màggal ca fa nga jóge.
Ndeysaan, baytilaahil xaraam.
Di ñaan lu ngeen fa umra rek, Yàlla na ko suñu borom nangu.
Amiin ya rabbal alamin, amiin.
Da ngeen di ñaan ñun ñii nag Yàlla yóbbu ñu fa.
Amiin, yal na ko Yàlla def.
Xam naa ñaan ngeen ko fa.
Wallaay, ñaanal naa ko ku bëgg a dem ak ku bëggut a dem sax, Yàlla yóbbu la fa rek.
Ziyaara waa RFM yëpp.
Ah, ndeysaan.
Mi nga xam ne sama baay daf maa tudde Seydina Muhammad rek, tey bëgg naa koo tiim.
Sallallahu alayhi wa sallam, yal na la Yàlla yóbbu.
Njukkale sama turandoo jooju.
Ah, ndeysaan.
Di nuyu sama mbokki silmaxa yëpp. Baye Alioune Fall, maa ngi koy ziara.
Ndeysaan.
Ziara sama benn xarit bu ñuy wax Mansour Guèye ca Ross Béthio, commerçant la. Di nuyu waa Paal gi yëpp, di nuyu suñu xalifa Alaaji Ousmane Ngom. Di ziara mbokki Paal yi nekk Dakar googu yëpp diñu dégg, tabarkàlla.
Macha Allah.
Sama xarit bu ñuy wax Medoune Guèye, maa ngi koy nuyu bu baax moom it. Alaaji Njaga, ñu ngi feddali suñu cofeel ci yéen bu baax a baax.
Yàlla nañ ko Yàlla téyel.
Te daal xam naa ne daal suñu séddoo nga.
Te balaa yàgg.
Aha.
Yàlla nag ma tàggu yoonu Màkka.
Amin wa iyaakum, amin.
Ci barke yonent bi alayhi salaam.
Amin, sama turandoo jooj de bëgg naa koo tiim.
Yàlla na ko Yàlla def barke yonent bi.
Amin wa iyaakum, amin Yàlla, amin, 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 amin Yàlla.
Jazakallah Fall.
Yàlla borom mbir la te jaam ñi rekk ko moom.
Wallaay dëgg la, wallaay dëgg.
Yàlla na ko Yàlla defal kull ku ko bëgg.
Jërëjëf, jërëjëf.
Yaay na waaw, jërëjëf Seck.
Yaag sama xarit bi Maas Mbay bu Mbaalo, yàlla na ngeen ma tàggu yoonu Màkka, barke Sayyiduna Muhammad alayhi salaam. Waaw, may sa soxna Mbuuba ngoog. Waaw, barke yonent bi. Bàyyu Tanoor Mbuub ak Joséphine Mbuub. Yaa si ba xam nga Joséphine? Joséphine mi nekk télé ba, xam nga ko? Kii mooy papaam, ndeysaan, mook Tanoor Mbuub, ndeysaan, ak Assane Gawlo Mbuub, ndeysaan, ndeysaan, ak Yaasin Mbuub. Kii mooy seen papa, ndeysaan. Waa Boligu dog Moussa Mbaye maa la defal noonu, ndeysaan. Alaaji Seex Mbay Sekk, Alaaji Seex Mbay Bakka, ndeysaan, Pape Seck Galen, Baye ma Yoro Gueye, ndeysaan, Alaaji Mbañik Sekk, Baye Soodo Buso, ndeysaan. Cey 88 628 14 14 ak Cheikh Thierno Ndiaye, asalaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatullah, Oustaz Ndiaga.
Waa ko baax.
Jibril Ndiaye jagle.
Maa ngi lay ziar, maa ngi lay ziar.
Maa ngi lay delloo ziar Oustaz, maa ngi lay nuyu bu baax a baax.
Alhamdulilah, alhamdulilah.
Di la ndokkeel yoonu Màkka bi, macha Allah. Ziyaare bi.
Ndeysaan.
Mbaa fàtte woon ci ñaan rek, xam naa ñaanal nga ñu sax, macha Allah.
Ndeysaan.
Yal na Yàlla nangu ziar bi.
Wallaay ndeysaan, amiin.
Ak ci barke sa soppe Nabil Mustafa sallallahu alayhi wa sallam.
Macha Allah, macha Allah.
Alhamdulilah, maa ngi lay ziar bu baax a baax.
Tabaarkalla, jërëjëf Ndiaye.
Fan yi moom maa ngi doon bàyyi xel émission yi, mais nag ma xam ne yaa ngi ziare ji woon sang bi.
Alayhi salaatu wasalaam laa demoon.
Wallahi wallahi wallahi.
Laa demoon.
Ñu ngi lay ziare bu baax a baax, Seck.
Damaa jàkkaarloog moom rek di ko kañ de.
Wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan.
Kenn du yow, kenn du yow, foofu rek laa mën a yem nag.
Sallallahu alayhi wa sallam, macha Allah.
Jërëjëf, jërëjëf.
Jërëjëf Seck, kontaan nañ, kontaan nañ Seck.
Béti Walfadjri ma ngi nuyoo Béti Walfadjri, sama xarit boobu. Waaw, Béti Mbuub, Béti Mbuub nee naa ko Béti, mu ne ma ne ko kooko kenn du moom, sa waajooju nga demoon. Adja Béti, maa ngi lay siyaar ak waa Walfadjri yëpp, nuyul ma saa Njóogu ak son bu sama waaja. Waaw ndeysaan. Baye Assane ne ko maa ngi koy ziar bu baax a baax itam, ndeysaan. Adja Béti Mbuub ak a bëgg Màkka nag, Màkka rek lay wër di. Bu may demati rek dama lay rucc ndànk ni la acanu dem. Dina koy tàmbali naa ko te dootuma ko bàyyi. Waaw, jël nit ñi rek yóbbu leen Màkka, ñu xool rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, ndeysaan. Waa ma ngoog may sa soxnaa ngi noonu, ndeysaan. Wallaay Béti, daa da nga demaat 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 ba sa xol sedd, barke yenent bi. Ma ngi noonu. Xam nga man nag Yàlla damaa dimbali ba mboolem rajo yeeg télé yi ñu ci bari dañ may déglu. Fi ne RTS boo demee sama yaay yaa nga fa, ndeysaan, ñoom ñëpp tabaarakallaahu di déglu Adja Fanta Fifi Kanteek ñoom ñëpp, Alaaji Moussa Gueye, ñoom ñëpp tabaarakallaahu di ma déglu.
Saa su ne duñ bàyyi. Fu ma toog rek Abim Mbay, ah ñoom Aïssatou Sarr ak ñoom ñëpp, tabaarkallaahu, RTS dañuy déglu. Maa ngi leen di siyaar ñoom ñëpp, di leen ñaanal Yàlla. Fu ñu toog, yal na Yàlla dolli leen i ndam. Yaa Kiné Gaajo, nga xam ni tabaarkalla sama yaay la, RTS la nekkoon ndeysaan ca jamonoy centre de modulation. Yaa ne ba lu yàgg laa lay wax loolu. Ne dama am sama benn xarit bu ñuy wax saa wolof.
Sant Yàlla.
Yenn saa yi mu ni ma njaga, ma ni ko am, ni ma wolof yi ngay indi, wolofu làmmiñ yi ngay indee ma ci gën a neex.
Wàcc nga.
Xam nga centre de modulation. Adja Kiné Gaajo ñoom ndeysaan. Alaaji Clédor Diagne, Yàlla Yàlla yeesal seen Ndeysaan Alaaji Jibril Fall ñoom ndeysaan.
Yawmul xamis ci koor ma. Way wi sonal ma nee na ma.
Xaaral ma jël kii te dellu soit. Asalaamaaleykum.
Indi indi.
Waaw, ko kat daa jox doom ja muy wuyu nag. Ah, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Waaw, ku baax.
Yaa Oustaz Ndiaga Seck.
Waaw, ku baax.
Sëñ Gana Gueye, Touba Penku Thiès.
Maa ngi lay siyaar Gana.
Waaw, ñu ngi lay ziar lu bare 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 bare.
Ndeysaan, yal na Yàlla dolli.
Ah, sunu xol sedd na biñ tëddee ba fajar.
Waaw.
Ñu dégg la nga nekk ca barabu Seydina Muhammad
alayhi salaatu wasalaam. Waaw, maa la wax lii de.
Suñu xol sedd na guy guy guy.
Ndeysaan, ah ndeysaan.
Ma ni bilaay sunu waaja lam doon ñaan am na ko.
Alhamdulilah, alhamdulilah.
Yàlla na Yàlla tax ñu ci barkeem.
Amiin ya rabbal alamin.
Ziar na la leer suñu gisee suñu gisul.
Ah.
Ñu ngi lay ziar bu baax a baax a baax.
Ndeysaan Guèye.
Dinaa laaj Cheikh Anta si numéro ndax yow war na noo jokkoo.
Incha Allah, bu neexee Yàlla.
Ndax daa am bokk yoo xam dañ ma réer te bëgg naa leen a gis, bëgg naa leen a xam. Waaw.
Incha Allah, incha Allah.
Waaw, baax na, jërëjëf, jërëjëf Seck, jërëjëf, Yàlla na Yàlla fay la yiw.
Nuyul ma waa Thiès yëpp ak waa
Jërëjëf, dinañ ko dégg incha Allah, jërëjëf.
Jërëjëf. Di ziyaare nag Adja Ndeye Seck, yaay sama mag jooju, yaay Alaaji Assane Gueye, maa ngi koy siyaar bu baax a baax, di ko ñaanal Yàlla.
Wuldu buuna ma.
Sunu xel a ngi ci yow Seck, yàlla na Yàlla dolli la ndam.
Xadiisu njol.
Waaw.
Ne nit bu fi jógee.
Waa Ndiassane a ngi noonu.
Lu dul ñett yi wàcc nga.
88 628 14 14. Man de sama waa ji dama ko diggatul, gisatuma ko, Alaaji Sëñ Mbàkke Njaay. Xanaa da ko talatut, politique bee tax. Monsieur le ministre foo ne?
Defoon mu jariñ am nga ko.
Waaw.
Xam-xam bu daa jariñ.
Amina Diaw duma la fàtte. Ak Mbore, Adja Mbore. Mbore Sarr. Amina Diaw, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Moytul mburu mu bari mi nag. Guddi jëndi mburu, ngoon jëndi mburu, suba jëndi mburu.
Am nga ko.
Amina Diaw, moytul mburu mu bari mi.
Jurul jaahil wàcc nga.
Sa papa bu la ko wàlleet koy boo def ndànk rek. Sa papa moom du ma ko wax dara rek.
Wuldu
Waaw, Alaaji Moussa Ndiaye bay laa. Dana am de.
Cheikh Papa Di sa taaw am na cër.
Incha Allah. Maa ngi ciy ziar bu baax itam.
Mil kunti wàcc nga.
Yaay sama député ba. Aji Magat Diaw.
Wuldu buuna maam.
Aji Magat Diaw.
Cheikh bu Khalifa moo di rakkam.
Alaaji Serigne Gueye, Wal Fajiri la nekk, journaliste la, maga ca Wal Fajiri. Nee na ma ngi déglu moom itam. Non, gis nga Yacine, Yacine, damaa saf gaañi nag, macha Allah. Am na ñoo xam nag man dama fi ne ni wiic nañu seen machine ba départ, maanaam déglu wuñ ma. Bu may tàmbali ñu ni kii ni ma soofe. Waaye am na ñoo xam ne moom, Yacine, am na ñoo xam ne bu may tàmbali ñu xool doot ñu déglu keneen. Noonu la àddina nag. Am na ñoo xam ne bu ñuy tàmbali rek ñu ni ñëw kii.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Sama sëriñ, na nga def?
Sant naa Yàlla lool de.
Allo.
Waaw.
Waaw, Oustaz Ndiaga.
Waa, ku baax kan la?
Sëriñ Mor Ñaa bu Mbacke Bari la.
Waaw, saa waa ji, dama laa nam ma.
Ah, nam naa la de.
Maa ngi damaa deman ca sa waaja.
Ma ñaanal nga ñu, Oustaz.
Ñaan naa fa ñaan gu rëy nag.
Ñaanalal réew mi yëpp, ñu ngi lay ziar baax ci àjjuma ji.
Réew mi dama koo tawaafal réew mi.
Ah.
Waaw, damaa tawaafal réew mi, damaa dem di tawaaf di ñaan Yàlla sot ni mu aare woon Kaaba gi mu aare ko Sénégal.
Wallahi fekk Yàlla na Yàlla nangu ñaan yëpp rek.
Amiin yaa rabbal Amiin yaa
Yàlla tasaare jàmm ci réew mi. Réew mi soxla na ñaan, kon nag lu yéen jóge fële ci baytal alam, Yàlla leen Yàlla defal jàmm.
Amiin yaa rabbal.
Dama doon naa la ziar rek fan yi, xam nga sa waay yaram bi daan neexul, mais Yàlla na Yàlla yokk jàmm.
Ah ndeysaan, Yàlla nga Yàlla saafara.
Jërëjëf Oustaz Ndiaga.
Jazakallahu xayran. Mook àddina ànd ak tawat yi wuute na, waande ay tawat du fi jóg. Saa su tawat nee meles, jeneen tawat ni jalañ.
Mooy Aminatu, seen yaay ja mooy Adja Sofi Njaay, wàcc nga. Wuldu buuna maam.
Wuldu buuna maam, jërëjëf yaa Mari, maa ngi la ciy ziyaar ak yaa Ami Njaay, waa kër yaa Munni. Salaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Serigne Fall.
Waa kooku?
Na def waay?
Kooku kan la?
Yaa ngi ci jàmm.
Maa ngi sant Yàlla. Kan la?
Góor gu ñaaw depuis Ziguinchor.
Dégguma la de.
Góor gu ñaaw depuis Ziguinchor.
Ah waaw, naka def góor gu ñaaw?
Jaar bu baax
Baarikàlla.
Ñu lay jaar bu baax a baax.
Yàlla na Yàlla boole nu yiw wi.
Naka vendredi bi?
Sant nañu Yàlla lool.
Ah, kontaan nañu ci yow de. Macha Allah.
Alhamdulilah.
Dem nga ci jàmm, ñëw ci jàmm.
Ah waaw, ndeysaan.
Ah, li nga fi ñaan de, Yàlla ko Yàlla nangu.
Wallaay, Yàlla sotti ci réew mi jàmm rek.
Waaw, réew mi, réew mi jàmm, Yàlla na Yàlla def jàmm.
Ndeysaan, sama góor ga, ndeysaan.
Yàlla na Yàlla def jàmm ci réew mi.
Tabaarakallah.
Maa ngi koy may waa Ziguinchor yëpp.
Waaw, Ziguinchor, ndeysaan.
Maa ngi leen ko may séeréer yëpp, maa ngi leen ko may.
Waaw, ndeysaan.
Séeréer Sénégal yëpp, macha Allah.
Jërëjëf, jërëjëf.
Papa Oustaz, Papa Oustaz bi.
Xam naa téléphone bi de leerul lool, tabaarkallaahu. Waaw, waa Ziguinchor ñoo ngi leen ciy ziar bu baax a baax, di ñaan Yàlla dolli leen i ndam. Waa kër Alaaji Mbay Ja, Alaaji Baay Mbay Ja, du ma leen fàtte, maa ngi ñaan Yàlla, yal na Yàlla dolli ci ñoom ndam te bàyyi leen fi. Ka bëggoon Sëriñ Fallilu, xam nga màggalu daaroo ngi ñëw le 7, defe naa le 6, le 7 noonu jëm noonu le 8, waaw, defe naa noonu la de màggalu daaru. Mbay Faal, yow de demal toog sa bureau, maa ngi jaar. Fi ne kay ku ma fi waxalan rek, bu soobee Yàlla ak yonent bi, maa ngi ñëw jaar sa bureau léegi. Ah déet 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 déet, am loo xam ni aw làmmeñ nag, ah sama làmmeñ wi nekk du ma ko waxee noonu rek. Yacine Demba nee na ma du noonu. Mbaa boog bu ëllëgee rek ma téye sa ma jaar feneen. Ndeysaan. Wa Alaaji Siise Jinge ngi noonu ca Jinge, na Yàlla yeesal yërmandeem. Alaaji Bàyyi Aline Badara Bey, du ma ko fàtte, sama góor googu, Yàlla na Yàlla dolli lay ndam. Waaye nag sama xarit ba Alaaji Ali Njaay Maritalia, duma la fàtte, ak a baax te bëgg Yàlla. Di ziar njaboot Serigne Abbas Sall, sëñ Abdou Fatah Sall, maa ngi lay ziar. 11 heures jot na, Yacine Demba, kon ma daal di yemale foofu rek. Ah, damaa xaw a sonn nag de, kon ma continuer maabaale yëfi moor yi, waaye tabarkalla màkka ji daa xaw a métti, nu waajaat ko rek. Yow da koor gi boo kiyet rek, dégg nga, tegaat ko ci incha allahu taala, dem yóbbu siyaare ji waat yonent bi, àndaat ak.